Wasi'at min fajirin wa muti'in zaidin ba in bari wa rahmatullahi kullal xalqi qad wa aca def leen ni min fajirin wa muti'in zaidin ba in bari aw kaana baabuka la yaati du ithamin fama du'ita ghafuran kulla awzari wa rahmatullahi kullal xalqi qad wa seen maam ne min fajirin wa muti'in zahidin. Billahi bu ñu amul woon Maodo mu ñëw wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa muti'in zaidin ba aca def leen ni Inni faqirun wa miskinun wa munkasirun mahtaja ghayraka fi taysiri aw billahi bu ñu amul woon Maodo mu ñëw wa rahmatullahi kullal xalqi.
Voilà.
Ku ci d'accord defal ni sa loxo min fajirin wa muti'in zaahi. Billahi bu ñu amul woon Maodo mu ñëw inni faqirun wa miskinun wa mun ndax diine ji yaa ko taxaw min fajirin wa muti'in zahidin ba in bari min nuurihi nailu ma nilna min anwaari wa min nuurihi nailu ma nilna min anwaar. Aca def leen ni min nuurihi nailu ma nilna min bakkarek daramaan min nuurihi nailu ma nilna min anwaar. Alaaji Malik raw na kaaña min nuurihi nailu ma nilna min anwaari wa min nuurihi nailu ma bu ñu amul woon ma Maodo mbir mi ñaaw min nuurihi nailu ma nilna min anwaari wa min nuurihi nailu ma nilna min anwaari. Keroog ba Muusa di dajeek Firawna ak kuréelam ca baxru Qalzum, yow nabi yaa tax mbir ma safkaani. Isa bnu Maryama ruuxullahi yaa ko abal ay mucjizaatam ba muy def mbir yu kéemaane. Yow Musaa ku sopp yonent Yàlla Muhammad, tar gi ci Yuusufa neex baat gi ci Daawuda, nguuru Suleymaan ga nabi yaa ko dénkaane. Ana kan moo sopp Sayyidina Muhammadu? Seydi El Hadji Malick ne walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnata al-muxtaari taxtanimi. Billaay yonent bee ñu gën. Lii rek a tax nit ak jinne malaa'ika ñëpp lay way. Sayyidana rasulallahi innani la muftaqirun ni man musawa man maay sa géwél bi lay way. Yee Muhammadu Lamin.
Nabi moo romb soxna suy xunooy ci boori teen, xalaat ba yooy, soxna sa toog di jooy ngir doom jaroo ca biir mëndëm. Nabi ñëw tim tem ba taxaw, tàllal baaraamub ni gëm, ndox ma waaxu si tuuru mel ni mbaaw. Soxna sa yeemu forgoneem. Nabi naan ko: yaay, bul yéemu lii, yéemul ëllëg na may jëlee nit safara tabbali aljana. Kon ku sopp yonent Yàlla Muhammad defal nii. Saaye man bëgg naa la yonnen be, man moor kii laay way ba may sàngoog suuf, ndax Mustafa mooy sallu ala al Mustafa ya kullama samia, sallu ala al Mustafa ya kullama samia. Moo tax moor xolal Huudun wa Yunusu min bahaka tajammala wa jamalu Yusufa min diya isanaka. Moo tax yonent Yàlla Yusuf lu muy taaru taaru, xoolal dafa taaroo ba jigéen ña di xool di dagg seeni loxo. Te Yàlla nee na man mi taar 100 la, Yàlla jël 90 ya jox Sayyiduna Muhammad sama turandoo, jël neuf ya tasaare ko ci, jël neuf ya jox yonent Yàlla Yusuf, jël benn ba tasaare ci ñun ñi. Moo tax ku ñaaw kala dàqala ñaawal. Ay Mustafa, fu ñu lay jëleeti? Xabru baa nga Madina. Maa ngi ñaan ku sopp yonent bi defal nii. Xabru baa nga Madina, xabru baa nga Madina, xabru baa nga Madina, xabru baa nga Madina. Yonen sonnoon na biir Makka Mustafa, yonen ca juddu ba ca dem ga, yonent Yàlla Muhammad noppalul benn yoon. Moo tax waa ji na wuridal huda fal kainaatu diyaa'u wa famu zamani tabassumun wa sanaa'u. Xaaji Amadu maa ngi lay ziyaar. Arruuxu wal mala'u al malaa'iku xawlahu liddiini wa dunya bihi busharaa'u. Ey waay, wal waxyu yaqturu salsalan min salsalin wallawxu walqalamu albadiicu ruwaa'u. Ay Mustafa, ay Mustafa, wal arshu yadhu wal xadiratu tazdahi wal muntaha wa sidratu al asmaa'u. Keroog yonent Yàlla Muhammad wa xadiqatu lfurqaani daa'ikatu ruba bi tarjumaani shadiyatun gannaa'u. Cheikhu Tijaani, xam naa bu ma jógee ci yonent bi dem ci Cheikh, bëgg faa jóge dem ci Maodo, bëgg faa jóge dem ci Mbay bëgg rek dara maan, kon du fi xaj, naa fi yem.
Ay doxalal waay, gars yi doy nañ de, sama waa ji. Waaw.
Ah.
Gars yi waxuñu lool de.
Ah.
Gars yi waxuñu lool de.
Ah, fi ma toll nii daal. Maa ngi leen di déglu fi mu ne daal, yéen a ci des. Man daal fi mu ne xam naa ne yuuxu naa ba doyal.
Ndeysaan. Gars yi kontaan nañ.
Maa ngi ziar xaaj Amadou moom soppe Cheikh Alxaaji Mansour la.
Ok, Amadou dëgg la.
Amadou sopp Alxaaji Mansour la. Moom koy xam naa danaa ko ñamal dara ci Mansour sax ci kanam, incha allahu taala.
Loolu dina ko bégal.
Incha allahu taala. Wala ñu continuer Cheikh na Tidiane bi.
Waaw.
Ah.
Léegi xam nga nu ñuy def. Léegi da ngay bàyyi ma enregistré bii nii.
Waaw.
Mu ñëwaat parce que bii léegi mu dagg. Léegi li ci des bareetul, xaaral ma enregistré ko rek.
Amul benn problème, ñoo lay
Su ko defee ñu daal di àggale.
Incha Allah. Incha Allah, ayca.
Ok, restez connecté, damay enregistré bii rek ñu àggale incha Allah.